Bés biñ ko tegee ci jal bi, mu kon jiite mu jiite kon Tijaniya bi fii ci Sénégal. Loolu la ñuy fàttaliku ak yeneen mbir yu xewoon ci 12 mai, ñu dellu si.
12 ci weeru mai atum 2019 mu yemook génnek àdduna Mbaye Diack, gannaaw ba mu amee 78 at fii ci Ndakaaru. Kookee nag ñu xamoon ko lool ci Mouvement des étudiants sénégalais, fësoon lool ci événement mai 68, gannaaw ba mu nekkee président Union démocratique des étudiants du Sénégal, UDES, membre fondateur de la Ligue démocratique ak Syndicat unique des enseignants du Sénégal, ñu gën ko xam ci SUDES. 12 ci weeru mai atum 2017 ñu ñëw mekk woon benn cyber attaque bu am solo ci àddina wërngël këpp. Ñu ne ay kuréel yu bëri nag seeni ordinateur jotoon nañ leen ci laal, ñu koy xayma ci lu toll ci ay junniy junniy ordinateur. Ñu ne nag lu toll ci 90 réew ak juróom-ñeent ci àdduna bi seeni ordinateur xawoon na ci yàqu bu baax a baax. 12 ci weeru mai atum 1930, Jean Mermoz def ab exploit gannaaw bu jógee ca dëkkam natal ca Brésil, yegg ci avion boobu wala hydroavion boobu bokkoon ci compagnie Latécoère, yegg ci fi nga xamante ne mooy Saint-Louis bu Sénégal. Loole nag mu def ko ci 21 waxtu yu toftal 10 simili.
Maa ngi seedeloo sama Borom tabaraka wa taala ne lii ma jóg di ko dox.
12 ci weeru mai atum 1957. Tey nag ñu taxaw ci benn xew-xew diine bu am solo mu yemoo foofee ca Tiwaawoon, li nga xamante ne mooy El Hadj Abdoul Aziz Sy di xalif général des Tidianes, wuutu Serigne Babacar Sy bi nekkoon xalif bu njëkk bu El Hadj Malick Sy 1922 jàpp 1957. Moulay Abdoul Aziz Diop di turandoom, doon tamit sët ci Dabakh, ñëwaat ci jaar-jaaram ak li nga xamante ne liggéey na ko ci lépp lu soxal diine, ñu teewlu ko.
Képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallaah, waaye képp kuy way ngëm, muy jullit muy catholique, muy Maam Abdou Aziz Sy Dabakh di doomu maam Cheikh El Hadj Malick Sy ak maam Safietou Niang, juddu 1904, génn àdduna 1997, dund 93 ans. Ñu naan borom 40 ans zéro faute, man ma ni 93 ans zéro faute, ndax dafa judduwaale ndombo tànk koo xam ne bi mu juddoo rek la am mission, mission boo xam ne mission divine la. Mu dund dund koo xam ni léppam da koo teg ci ñaari pilier, muy alxuraan ak sunna. Moo tax waxam mosul changé, jëfam, waxam ba ci yéeneem, lépp ci alxuraan ak sunna la ko mës a teg. Gis nañu ni mu nekkoon artisan de la paix, apôtre de la paix, ba ci dernier xasida bi mu mujjee bind, ñu ngi ko ñaan ci jàmmu Casamance. Artisan du dialogue interreligieux et intrareligieux, ndax li ñu gis, dama ci jël ñaari seede. Benn bi, maam Serigne Touba, maam Serigne Fallou Mbacké, bi ñuy inauguré grande mosquée bu Dakar 1964, président Senghor moo fi nekkoon, nekkoon catholique, yore réew mi 20 ans. Ñoom ñu àndoon ak moom. Comme c'était un patrimoine national, muy laaj kilifa diine yi kan moo ko war a jiite. Bi ñu agsee ci maam Serigne Fallou, daf ne ko ki koy jiite du doon murit, du doon tijaan, du doon xaadir, du doon baylaay. Ki muy doon nitu yàlla lay doon, boroom xam-xam lay doon. Sa gisuma ci ku génne El Hadj Abdou Aziz Dabakh, ndax ñoo bokk ñun ñëpp ndono li mu remplir critère imaama ba pare dëkk Dakar. Xam nga loolu altruisme la. Gis nañu ñuy wax ni résidence Badamier bi monseigneur Thiandoum di nekk fan résidence, amoon na poster moom Abdou Aziz Dabakh, ndax moom yàlla moo ko defaloon, amuloon frontière, jikkoy puso rek la yore. Tey jii dañ ko war a même sa vie et son œuvre jàngale ko ci biir université yi, jàngale ko ci biir daara yi, ndax bréviaire la, viatique la. Li ñu mën a tënk turam dafa résumé lépp ci Dabakh.
يا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي، عليك اتكالي، فكن عند ظني ولا تسلمني ولا تخذلني بسوء فعالي، فأنت الرجاء ومنا الدعاء ومنك العطاء.
Macha Allah, jërëjëf Ibou Diouf. Alaaji Malick mu def 40 ans ci xilaafa gi, ci jal gi. Li ñuy gën a jàpp ci maam Abdoul Aziz Sy Dabakh mooy ay discours am. Ñu ngi fàttaliku kàddu yi mu yëkkati woon ci robu président Lamine Gueye. Mu mel ni comme si tey jii nii bu ñu indi woon discours bi, dafay mel ni tey jii nii la ko wax. Alaaji Malick, c'est important.
Fii réew mi toll.
Saa bu fi tollee, xel yëpp dafay dem ci maam Abdoul Aziz Dabakh. Ndax bu fitna musaan am, jaxasoo am, ak ci camp bu mu mënti doon, da daan taxaw wax ak askan wi. Moo xam kilifa goo mënti doon, bu fekkee ni da nga jiite réew mi, bëgg a salfaañe àq ak yelleefu askan wi, bëgg a noot askan wi, bëgg a teg ay métit métit askan wi, maam Dabakh da daan jóg. Bu fitna mësaana am ci réew mi, day jóg wax ak askan wi. Te la nga xam ne moom la daan wax ca ay jamono, bis bu ñu demee ba nga xam ne lu mel noonu dellusiwaat na, boo ko tegee day mel ni wax jooju tey la. Kon ay waxam dafay traverser le temps et l'époque, parce que li mu doon wax, wax la ju nga xam ni téere lay doon, dara du ko dindi. Mu nekkoon ni tamit ku nga xam ne ci xolu jullit yépp la duggoon. Ñu fàttali ni bi Serigne Babacar làqo, sëñ Mansour Balxaw mi war a toog, 4 fan la ca teg, moom tamit mu topp sëñ Babacar. Ci la maam Dabakh ñëwee toog ci xilaafa gi. Waaye defu fi dara lu nga xam ne lu ñu koy xeebe la. Taxawal diine, taxawal tarixa bi, taxawal fi askan wi, looloo mus a nekk taxawaayam. Fexe yi tamit ba ci wàllu tarixa yi lépp doon benn, looloo mus a nekk taxawaayam. Keroog bi nga xamee ni maam Dabakh mi ngi war a génn àdduna, ñépp a ko yëg. Jaww ji dafa changé, temps bi changé, climat bi changé, ñu xam ni kilifa gu mag moo fi dëddoo, muy sëñ Abdoul Aziz Sy. Kon yàlla nag yàlla yokk leeram.
Amiin, amiin.
Te taas nu ci barkeem.
Amiin.
Ñi ngi koy jooy ba léegi noppeeguñu. Mu nekkit ku nga xam ni même au-delà du Sénégal, bu musaana génn bitim réew, lu mu fa wax ci wàllu kàllaamay arab, dañ naan kii fan la jàngee. Mais mandu teg sëriñ maam Dabakh eggoon na ba ci bi mu yaramam sutante, ñu yóbbu ko Maroc, war ko faj. Ñu am ku nga xam ne maanaam docteur la bu jigéen, war ko faj. Bi mu ko waree faj, ñu ni ko kii moo lay faj. Bi mu génnee dafa laajte, mu ne kii ndax sama soxna la? Ñu ne déedéet. Ndax sama yaay la? Mu ñu ne déedéet. Mu ni kon kii yaramam bu mu laal sama yaram. Kon loolu lay woon mandute ak dimension sëñ Abdoul Aziz Sy Dabakh.
Chérif.
Ñu ngi koy jooy te noppeeku.
Lim daan répété tout le temps, góorgóorlu leen, àdduna du kër boobu, mi ngi ko doon wax lu bëri yoon, te bokk na ci li nga xam ne moom la daan problème muy prôné, muy jéggale ak jëlale ak dimbalante.
Moom il est immortel parce que dem na, mais saa su nekk bu Sénégal amee fu ñu toll, nit ñi demaat dégluwaat bande yi, parce que la mu joxoon ba léegi comme si c'était actuel. Yaa ngi wax kàddu yooyu mu yëkkati, nga xamante ni déjà 68 bi Lamine Gueye di Voilà, bi Lamine Gueye di génn àdduna, ci levée du corps ba, propos yooyu nga xamante ni yëkkati woon na ko, ba léegi dañ koy déglu.
11 juin 68.
Am na boo xam tamit yëkkati woon na ko fii en 93, boobu aussi mooy crise yi amoon fii ci Sénégal, ci université et cetera, fa la nga xamante ne mooy ca Jaksaaw, fu mu doon dajeek yenn étudiants yi, même ñoom Mamadou Diagne Fada, dañ koy rappeler saa su nekk. Beneen bi tamit moom mooy même wàllu sécurité ak député yi. Xam nga ñu ngi fi doon wax benn moment même 23 juin bi, problème bi tàkkarnaase fii sax ci TFM, ñu doon teg vidéo boobu fi waxee député yi bala ngaa voté benn loi naka ngay voté. Ça c'est encore la même chose, parce que ñi ngi ci période boo xamante ñi ngi jëm ci ay élection, donc muy koo xamante ne wax dëgg yàlla am li mu fi def.
Absolument.
Président de l'Assemblée nationale mu ne bu ngeen di wote, na ngeen xool askan.
Waxtu waa ñuy dab.
Macha Allah, maam Dabakh.
Voilà, mën nañ cee yendu, mën nañ cee yendu. Malheureusement 7h19 jot na, faaw ñu jàll ci xibaar yi tout de suite, ñu ànd ci ak Cheikh Tidiane Diaw.